Wax si journée bu Iid bi. Donc ñu profité rek prétexte comme que tey fi lañ jullee Iid. Waxal un peu si li nga xam ne mooy problème bayal bi nga xamante ne mu ngi am Dinguiraye. Fii nga xamante ne foofu lañ tey jullee Iid, menace nañ ko en fait, parce que tey am na ñoo xamante ne bëgg nañ ko tabax. Lan ngeen di wax autorités yi justement pour ñu jàppale si li nga xam ne mooy bayal bi nga foofu ngeen jullee?
Jërëjëf Umar, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar ñëpp ci bisu Iid bi nga xam ni bis bu mag la. Comme ni ñu ko gisee, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaanal ñëpp, ñu ngi ñaanal ñëpp. Bayal bi nag moom, histoire bu yàgg la, histoire bu yàgg yàgg la, yàgg nañ cee wax, c'était depuis les années 80. Ñu koy jaayante di ko jaayante ba mu agsi fii. Jamono yii weesu nag, ci en 2021 wala 2020, am na ku ñu ko mujj jaay. Et mu dox ay doxam, ñëw ba fii, ñu waxtaan ak moom, mu comprendre ñu. Ñu dem ci ñu délégation wu quartier bi, notable yi, ñu ànd dem ci maire bi fi nekkoon di Moustapha Mbeng, mu defaral ko ay kayit, espace libéré yi fi nekkoon, mu jox ko ca benn. E ba mu ko ci joxee benn, waa ji sax wax na ni moom foofa moo ko gënal fii. E bi équipe bi changé nag, am na tuuti wax ju ci am, moo di maire bu bees bi fi ne dafa wax ni mënagu ko jox autorisation de construire. Xëy na nag il a ses raisons, parce que loolu mënuñu ci sore. Waaye ñun daal ñaan la ñuy def, ñaan la ñuy def, parce que bayal bi gis ngeen nii mu bindoo ak fi mu nekk dend ak jàkka ji. Jàkka ji jumaa la ci bayal bi, fi la ñuy juloo iid yi, la julee iid yi, cérémonie familiale yi fi lañ koy defee, cérémonie religieuse yi fi ñu koy defee, fi lañ koy defee. Ñuy ñaan, ñuy ñaan rek lillahi wa rasulihi, e maire bii nga xam ni moo fi ne, mu jéem ñu comprendre, mu jéem ñu comprendre, ñëw xool mbir mi, jege ka, approché ka, xool xam ni fii kër xajatu fi. Bu fekkee ni mën na nekk rek lillahi wa rasulihi, espace boobu ñu jox waa ji, mu defal ko autorisation mu construire, mu construire, mu bàyyi ñoog bayal bi, ñu féetee koog jàkka ji ak féetee koog waa quartier bi. Pour bañ a guddal, asalaamaaleykum wa rahmatullah, loolu daal la ñuy.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baalu ak, di ñaan suñu Borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu te jéggal ñu. Su ko defee nag, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Comme ni ko suñu baay Saadi bu waxee rek, yaakaar naa ne lépp luñ ci waroon a wax daanaka wax na ko. Ngeen dimbali ñu ci, ndaxte bayal bi yaakaar naa ne bayal la woo xamante ne macha Allah yaatu na lool, te buñ ko nangu yi tamit dina xaw a doy waar. Te gis ngeen ne jàkk ji moom dafa xat. Kon nag gis ngeen bayal bi ni mel. Kon nag jàpp leen ci ni mu waree. Su ko defee nag mu mën a baax, ndaxte su ngeen ñu ko defalee rek, defal ngeen ñu loo xamante ne lu baax la ci ñun, lu gën la yi tamit ci ñun. Su ko defee du ñu sori rek, li ñu waroon wax yëpp daanaka waxal nañ ñu ko. Kon nag ñu ngi leen di sàkku ci loolu noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yettude Allah e julde e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Eɗen kaala tan e ko faati e bannge dingiral ngal ɗo ngal ngannduɗaa ko dingiral Dingiray. Dingiray noon waɗi fondewu ko gila 1989. Nden Dingiray dañi quartier wiya en Dingiray. Premier chef délégué o, o wiyetee ko Amadou Diop. Yo Allah yurmo mo, yaafo mo. O hawra e lajal. Hannde woni ɗo henna chef délégué de quartier ko Amadou Anne. E donc noon minen de min ñaagoto ko maire gonɗo ɗo hannde o, konko jogii kuugal, konko jogii yenna eey e ala. Minen min ñaagiimo tan ko ngal ɗo dingiral ngal ngannduɗaa dame galle ngudditi koye dingiral ngal. Dame galleeji ɗi fof ngudditi koye dingiral ngal. Kadi jamaa o woni koye sara dingiral ngal. Donc noon so tawi henna dingiral ngal ko heen min mbaɗata conférence uji, heen min mbaɗata ko wayno henna hay président Macky Sall nde o arata ɗo henna en 2010, en 2009, je me rappelle 2012, o konko Macky Sall o ari ɗo e ngal ɗo dingiral biyetengal dingiral Dingiray. Nde o ari nde kadi ko ɗo o waɗa recevoir, parce que min ngala to min mbaɗi recevoir arooɓe ɗo, ko wayno maire uji amen, ko wayno président ji amen, ko wayno ministre uji amen, e ko wayno seernaaɓe amen. So ngari, min ngala dingiral ngal min mbaawi jippinde ɓe so wonaa ngal ɗo dingiral woni dingiral Dingiray ngal ɗo. Ngal ɗo dingiral kadi Allah waɗi ngal yehi haa 2021. Allah waɗi ngal dingiral wattaama juuleede kadi ko wayno en njuulu taske e juulde koorka. Kono donc ngal ɗo dingiral ko dingiral mawngal, omin ñaago autorité ji ɗi Yooɓe nanggan amen, parce que minen min ñagoto tan, min jeeya, parce que neɗɗo ko jeeyi ko konko soodi, mais minen min mbawi ko ñagade maire o yo waɗanmo validé to totta to o accida dinguiral ngal Dinguiraye. Donc assalamu aleykum wa rahmatullah.